Tur bi nan la?
Man Aji Lawbe laa tudd.
Aji?
Lawbe.
Aji Lawbe, lan nga ci borom bés bi?
Waa, dëgg du neex, bés bi moom duma si silib caaya laa si, ndax Yaay Njaw sama xarit la, ñooy ànd guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, réeréwuñ ci dara.
Tey daal dangaa ñëw jàppale sa doom ndey ci bés bi.
Waa, dëgg neexul ba mu neex, ndax wax dëgg Yàlla yaa leen fu mu dawee day ñëw si man. Ma ne noonu lu nu ñaar daal kenn la.
Lan nga koy doole?
Waa, li ma koy doolee xanaa mu gën a góorgóorlu, gën a yokk jom, ndax Yaa Njaw moom kenn xamalu ko dara lu ñàkk fayda. Wax dëgg Yàlla mi ngi ci aar bi, mais deful lu ñaaw, waxul lu ñaaw. Dama koy ñaanal daal gudd fan, wér gi yaram, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla defal ko ko.
Yow actrice nga, da ngay jouer ci ay série wala?
Waaw, man artiste laa, waaw.
Waaw, wax nañ la dangaa jong.
Déggal li.
Dangaa jong ma ba énervé wu.
Bu ma jay baal tooj.
Non, yaa ngi chon, ñoo ngi lay jaajëfal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adja, nuyu nañu.
Maa ngi lay ziar di la delloo nuyoo.
Ñu ñëw fekk la fii tey ci anniversaire bi.
Waaw, anniversaire bu Yaa Njaw, ñu koy wax sama bébé d'amour. Man habitude boobu laa am di ko woowee, ñëpp xamee ko doomu Adja Thiam, parce que Yaa Njaw dafa nekk xale bu baax, comme li Olof Njaay wax rek, xale bu loxoom setee mu mun a bokk ak mag. Gaa maa ko mag de, mais tout le temps damay partager ak moom loo xam ni duma ko partager ak sœur, duma ko partager ak frère, duma partager ak kenn, parce que Yaa Njaw daal elle est spéciale, franchement parler. Nit ku baax la, nit ku oyof la. Yaa Njaw xew jàmbur, Yaa Njaw du sangu, Yaa Njaw du solu, du ko sax tal, parce que mi ngi ci organisation bi, mi ngi ci lépp. Te xam naa ni bu ne woon day anniversaire, man je sais très bien que ni fii nit du fi xaj, mais dafa def lu ndaw rek. Mais daal yaa daal moom elle est spéciale, franchement parler. Dañ koy ñaanal bésu jàmm, Yàlla may ko bés bu boobaa, comme li ma wax rek ci vidéo bi, dina xam ni fa ma féete woon dinaa ko fa féete, ndax sama bis man Yaa Njaw talul sax solu photo wu sax aw ma ko ak moom sama bis muy sama bisu mariage, parce que moo nekkoon ci lépp, ci lépp, ci lépp. Man nag mënuma ko fay, franchement parler. Comme li may wax rek, Yaa Njaw mënumaa wax ci moom. Su may wax ci moom sama xol day sori. Barki yonent bi, saa yu ma feebaree Yaa Njaw mi ngi sama kër di ma guddil, di ma bëccëgal, di ma defal lépp. Yaayam tamit bàyyi ko ci, wax dëgg Yàlla, parce que di bàyyi sa doom bu jigéen mu nekk ci kër jàmbur tamit jafe na ci moment yii ñu nekk nii, mais mu yombalal ñu ko. Di ñaanal sunu yaay ji tamit gudd fan ak wér gu yaram ba mu fekkee lépp.
Mu nekk xale nekk ci aar bi, ban conseil nga koy jox?
Yaa Njaw dañ koy ñaanal rek, parce que déjà xam na mooy kan, xam na boppam, bëgg na li muy def, am na ci fulla, am na ci personnalité. Liggéey rek lañ ko xamee, franchement parler, liggéey rek ak jox seen la mu moom, loolu laa ko xamee. Dañ koy ñaanal daal gudd fan kase ak wér. Li mu bëgg ci aar bi moom moo ko xam, Yàlla na ko fa Yàlla eggale, jàppale ko bu baax a baax a baax.
Macha Allah, témoignage bi rafet na. Salaamaaleykum sëñ bi, na Tur bi nan la?
Maa ngi sant bu baax. Mbaye Ndiaye la.
Mbay, mbaa xeeboo li nga def?
Non, Yaa Njaw a woote. Xam nga sañsekat boo ko dee wuy si fa nga cof fi, cof fi, cof fi. Damaa cof ci batan bi, laaj ci batan bi, laaj ci daal di yëre daal di ñëw.
Déggal li.
Waaw, Yaa Njaw a woote.
Maa wax nañ la dangaa boo.
Ah bon, daal nañ ma ko, mais gëm naa ko parce que yow mi koy wax da ngaa jongo ma.
Tey ñu ñëw fekk la ci anniversaire bi, lan nga ñu mën a wax ci borom bés bi?
Waaw, baaxkat moo woote, gënkat moo woote, ku bëgg ñëpp, koo xamante ne si nii dafa yëg ñëpp, dafa safoo ñëpp. Yaa Njaw moo nekk koo xamante ne si ni nga ko xamee daaw na nga koy xamee ren. Barki Serigne Saliou, yàgg nañ ko feete nag, ma koy ñaanal déwén ñu koy feete ci biir néegu sëyam, ndax yàlloo na loolu noonu ma am borom kër bu ko àttan, borom kër bu gën ci moom. Jigéen la joo xamante ne si nii namul daray góor, teel a xëy la xam, guddee wàcc, respecté aaram bi, lu mu am indi seen kër gi bokk ak yaayam. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér ak wér la, mu dund ba lépp lu mu mébét ci biir xolam suñu borom defal ko ci. Sama xarit la, daf maa bëgg, maa ko
Waaw, ñu gis ni moom mu nekk xale, nekk jigéen en même temps, nekk ci li nga xam ne moo di aar, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la ci jamono ji ñu nekk. Boo nekkee xale nekk ci aar bi, lu nekk di ko dégg, lan nga koy xelal?
Waaw, moom ndeysaan moom mooy suñu conseil ñun. Kon xam ngeen ko, xel dal na ci moom. Ñun góor ñi dañuy nekk ci naka sudul noonu, moom moo ñu naan def leen nii ak nii ak nii. Mu nekk ku gëm boppam nag, ku respecté boppam, ku xam moom mooy kan. Barki Serigne Saliou Mbacke, lu mu guddi guddi guddi, Yaa Njaw ñeme naa mu fanaan àll, bu ñëwee day ñëwaat ak conscience tranquille am. Xam naa man moom mooy kan, te moom xam na man maay kan. Kon kooku dama koy doomu ne kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan lañ koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Waaw.
Macha Allah, témoignage bi rafet na, ñoo ngi lay jaajëfal. Macha Allah, nga jonga maanu ne xam naa monsieur moom fi mu toll lay toll rek di ree fi mu ne nii dina kontaan. Loo koy wax?
Waa, di kontaan ci moom rek, monsieur Guèye. Waaw, naan ko première dame kontaan na ci yow, parce que mooy sama lépp, mooy samay bët, mooy sama lépp. Kooku lépp moom la. Guèye ma sirek asa jeey, lu ma am moom la, lu ma mel moom la. Moom magam ju baax ji teral na ma, sagal na ma, siggil na ma. Kooku su may wax ci moom sax damay jooy, ndax dañ maa sagal, dañ maa siggil. Kii magam la, gisuma lu mu ma dul defal. Su ma yeewoo, café gi fii la may fekk, te mënoon na ko cee bañ a fekk, mais doomam bala moo na.
Émission nañ ko yemale foofu, bul yàq suñu émission. Maaleykum yaa boy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Nga nekk yaay ci ki nga xamante ne ni mooy borom bés bi, Yaay Njaw. Ana lan nga koy wax tey ci bésam bi?
Yaa Njaw, dama koy gërëm di ko sant. Yaa Njaw yërëm na ma, yiir na ma, yërëm nay magam, yërëm nay rakkam. Li ma koy ñaanal daal mooy li mu bëgg ci aar bi, yal na ko ko Yàlla may, mook ñi mu àndal ñëpp, ndax ñoom it yërëm nañ ko, yiir nañ ko. Kenn mësu fee ñëw boole ma ko. Ban dalee ànd ba nëgë ni kenn mësu fee ñëw boole ma ko. Maa ngi koy ñaanal nag, li mu yóotu yàlla na ko jàpp te muy njëriñam, yàlla na ko jàpp te muy njëriñam ci daraja Yonent bi. Mënumaa wax nag, moo tax wande gërëm naa ko, sant naa ko, jërëjëf.
Lan nga yëg?
Xanaa bànneex. Mënumaa wax sax bu baax, ndax dama yebale woon sax pour ñu waxal ma, ndax sama xol di gaa daa gaaw a tooy bu may wax loolu.
Mu nekk xale, aar bi bi mu ciy dugg, ndax tere woon nga ko ko wala tere woo ko ko?
Déedéet, terew ma ko ko, ndax nijaayam, umpaañam bi toogoon fii, nijaay jëkkëram moo ko ci dugaloon bi muy xale bu ndaw, ndax moom dafa ànd amoon xarit yoo xamante ni ñoom kamu dañ doon joué, mu boole ko ñoom mu di xaritam, ñoom kamu ak ñoom tan bombe ñii, mu boole ko ñoom muy xale bu ndaw ci seen biir. Boobu ba léegi nijaayam ko ci dugaloon, moo tax ba terew ma ko ko woon, mosuma ko koo tere dëgg-dëgg.
Bi mu ci duggee ba léegi tam mosoo cee gis dara lu la métti ci moom?
Déedéet, ndax lu mu ci am rek bokk nan ko, lu mu ci am indi na ko ci kër gi ñu bokk. Dëgg-dëgg lekkul dara bàyyi, lekkul dara bàyyi, dëgg-dëgg lekkul dara bàyyi magam, lekkul dara bàyyi ay rakam. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag li mu yóotu yàlla na ko jot ci daraja Yonent bi, te ñëpp fekkee ko ci daraja Yonent ak képp ku ko yéene. Gërëm naa it ñi xamante ne mooy ànd ak ñoom guddi ak bëccëg, surtout Adja. Adja toujours mu ngi naa Adja, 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 lu ne mu ko koy defal. Gërëm naa ko, sant naa ko, ndax xal yor ànd ak xale bu jigéen yombul. Waaw, te gisuma ci dara lu ma naqari dëgg dëgg, wax dëgg fa Yàlla, gisuma dara lu ma naqari ci moom.
Boo ko doon dolli tey yaa booy, ana lan nga koy dollil? Parce que ñëpp xam nañ ne aar dafa métti ci mag sax, waxuma la ak ci xale. Ana lan nga koy dollil?
Xanaa mu gën a góorgóorlu rek, gëm boppam. Nit ki moom looy def rek te gëmoo sa bopp doo ci jot. Nit ki dafay gëm boppam. Waaw, na gëm boppam, gëm li muy def, xamante ne lii moo ko choisiral boppam, bëggu ko, na ci def kéemtalaay kàttanam, gëm boppam. Loolu rek laa koy sant. Waaw, bu ko dara yóbbaale, incha Allah.
Jërëjëf yaa booy. Yow ñuy nataal comme ni ñu ko waxee, déglu nañ témoignage yi tout à l'heure, lépp nice na. Nee naa la xam naa moom moo ko liggéey, parce que bu ko liggéeyul woon xëy na lii du ko mën a am. Comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure rek, bés moom du tuuti, borom rek lay tollool. Nuyu nañ la, chéri Coco. Souhaité joyeux anniversaire. Longue vie, santé, prospérité, dundal yow. Tey lan nga yëg?
Bànneex, kontaan naa trop.
Dégloo témoignage yi nice yi nga xamante ne say xarit, say am di njaam ba sa yaay wax na ko ci yow, lan la la def?
Ah, ñoom ñoo baax rek, ñoom ñoo baax, jàpp ma, yëg ma, ndax anniversaire bi depuis le premier ba tey gars yaa ngi dugal statut yi, ñoo ngi dugal ay vidéo. Koo xam rek defal na ma vidéo, audio yi, message, gisuma luñ bàyyi, appel yeeg yëpp. Kon ñoom ñoo baax, ndax nit ki mën nga koy defal àdduna ak li ci biir te amul yëg-yëg pour delloo la loolu. Mais nag santaat Yàlla bu baax, donte xale lañ te xam nañ bu baax li ñuy séq ak suñuy nawle ci lu rafet ngir ëllëg mu bañ a ñaaw. Doon naa rus lool ma indi fi samay nawle mu demee beneen situation que toppatoo ma sama yaay wala fonk ma suma waa kër, doon na ma metti lool. Mais nag bànneex la, ndax fi laa juddoo, fi laa màggee, awma lu dul kër gi ma nekk, kër famille la, waaw.
Ñoom tamit sant naa leen bu baax, sama waa kër yi, samay umpaañ, samay ndijaay, samay tanta, sama doomu ndijaay yi, sama rakk yi, ñoom ñëpp kontaan naa lool lool, ak sama mag yi ñëpp.
Nga nekk coordinatrice su Natangué TV, buñ la ko falee, jour biñ la ko falee, lan nga yëg?
Ah, lu rëy, ndax am na loo xamante ne charge la, buñ la ko yëkkatee ñu jox la ko lu toy nii Natangué TV, ñu yëkkati coordination jox la ko, loolu dafa xaw a diis, dafa xaw a diis ci xale. Mais nag jom mooy liggéey ak fulla ak fayda. El Hadj aw ma fayam, peut-être Arco bëri na ay nit te ñàkkul ñoo xamante ne mënoon na leen a copte jël leen ñu liggéey ak ñoom, mais defu ko, daf ma sélectionné, may liggéey ci kër Baye Fara, doyatu ko, mu dugal ma ci sud bi, ma nekk fa benn membre boo xamante ne damay fonctionner ci biir. Kon moom aussi tamit dama koy remercier, te fu mu taxaw bu baax rek damay wax ci man, kon dama koy remercier bu baax a baax, ak waa Natangué TV ñëpp ñëpp ñëpp, kër Baye Fara ak ñëpp, maa ngi leen di remercier.
Waaw, foofu laay ñëwee, ñu gis ni am na benn film buy daw bu tudd Natangué TV. Waaw, si foofu nag laay ñëwee, ñu gis ni am na ay sketch yuy daw ci internet bi bu tudd Kër Baye Fara. Ñu gis ni am na ci benn rôle bu am important boo ciy def. Code boobu, yow yaa choisir tur boobu wala ñoo la ko jox?
Non, loolu El Hadj moo ko choisir, ndax nit sonnal nga ko, yàgg nga ci métier bi, ñu xam say compétence ak say capacité te joxuñu la rôle, yenn rôle yi. Mais moom dafa jël temps wam, mu xool ne ah, Yaa Ndiaw mën na lii, te su ma ko joxee gëm naa ne lii dina dem, am na ay tànki kanam. Kon moom aussi tamit moom awma lu ma koy wax, wallahi awma ko, ndax nit yàgg na ci nit te joxu ko boobu responsabilité, tegu ko fenn. Kon bu reconnaître suñu talent rek, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, lan mooy sa kàddu bu mujj?
Waa, di remercier ñëpp ñëpp ñëpp, képp ku ñëw fii ak ku ñëwul, ñëpp am nañu yéene ñëw. Paris, la France, kooku dafa dëgg fa Yàlla, xaalis bu bëree bëri la ma envoyé. Di gërëm Babacar ñaa ñaa ñang baala suukar, maa lay gërëm bu baax a baax Babacar, ndax du ci man kase, ku xewle fii yëkkati na alalam bu dul jeex du xaaj. Wallahi tey dafa bëggoon ma feetee ko këram, mais ak confinement bi liñ ci commencé waat ak police bu ñuy jigee moo tax ma daw. Ñoom ñëpp aw ma seen fay. Arco Pikine aussi tamit ndeysaan, aw ma fa xaar ma Yàlla ak kenn, ñëpp laa séqal jàmm. 2010 ba tey maa ngi fa te dara ñaawul, te Yàlla bu dara ñaaw. Di gërëm nag ki nga xamante ne dafa sori ci man, kenn la, Adja Thiam, Thiam Babel Demba Thiam, borom ne ni waas, sama mag jooju, sama yaay, sama xarit, ak monsieur Gadiaga, sam papa. Billahi aw ma seen fay. Soo ñaa li ma sol kaw ba suuf Adja la, Adja Thiam, Yàlla seede na ko, li ma sol kaw ba suuf moom la. Lu ne la may defal ci àdduna, barki alxuraanu karim. Yére mu jox ma, greffage mu jox ma, nëbbu ma daraam. Xama nit ki la yëg rek moo la sonal, moom ma mag fuuf, du benn décision. Kon moom di déglu sama xel, lu ma ko wax mu jëfe, lu ma ko tere mu di gërëm sama papa bu baax a baax, ndax mënoon naa ànd ak Adja te du ko neex, mais parfois dañuy waxtaan sax lu Adja yëgul. Wallahi awma seen fay. Suñu waa kër, ñoom Fama Taal, sama mag yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Maane yaay Fall bi tey nekk fi, Awa Bigué, ñoom ñëpp, sama sœur bi yaay Mohamed, sama doom ji Jatu, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm vraiment, awma seen fay, sama xarit yi.
Jërëjëf. Kon du ñu def loolu rek, daal di ànd ak yow ñu dem ci salle bi. Ne nii moo di DG bi, borom Natangué TV, nuyu nañ la, Ala Thiam.
Waaw soxna, maa ngi lay fay.
Lan nga yëg tey?
Waaw, tey sunu xarit, sunu rakk, sunu lépp mooy xewle, Yaa Ndiaw Cissé, mu nekk sunu coordonnatrice. Aussi tam muy liggéey ak ñu liggéey bu sell. Comme tey le jour am, il fallait que ñu ñëw souhaiter ko joyeux anniversaire, parce que Liggéey bi ñu ko dénk diis na trop, mais da koo gérer. Liggéey bi ñu ko dénk, liggéey bu diis nañ ko dénk, mais da koo gérer ak manière am. Doon leen di ko xam ne daal, maanaam liggéey bi ñuy liggéey ak ñun, bëgg gi moo ci ëpp solo. Waaw, te moom loo ko dénk ne ko lii laa bëgg nga téyel ma ko, moom day jàpp ne lii moom moo ko moom, yow moomoo ko. Man nag li gën a doo sama yaram mooy su ma ko jàppoon benn, jàpp naa ko fukk, ndax li ko yaayam seedeel. Man damaa bëgg sama yaay, fonk sama yaay. Man lu ma mënti am, yaay moom gënal. Su ma ko jàppoon benn laa wax, moom yaay ñoom, su ma ko jàppoon benn, jàpp naa ko fukk. Nee nit ki balaa nga xam nga dem. Am na lu ñu préparé loo xam ne mi ngi ci kanam, nekkul lu ñuy wax, dañuy bàyyi li ñu gisee ko seen bopp. Merci beaucoup.
Mu nekk loo xamante ne nii yombul nga def déplacement ak dérangement, ànd ak équipe bi yëpp ñëw ci anniversaire am bi. Kon tey jii nii lan ngay wax ci loolu? Parce que loolu nekkul lu ndaw, nekkul lu ndaw. Kon loolu moom moo ko liggéey.
Dollil mooy, est-ce que am naa lu ma koy dollil? Est-ce que am naa ko?